Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boo leen defal tawfiix. Di sant Yàlla bu baax tamit ci tawfiix gi muy tawfiix ba ñu mën a toogaat fii di wax, ngeen di ko seetaan ak di ko ànd ak nun, di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Mu mel ni nag suba ci àllarba ji, muy yowmal arbuha, muy mercredi, mooy doon benn fan ci weeru sil xiqdati 1443, di 11 fan ci burjul jawsaawu, di 19 ci weeru biir, di benn fan ci weeru juin atum 2022 ci calendrier jant bi. Xam naa bala may tàmbali ci waxtaan wi, ma fàttali ne weer wi tey fi mu toll, ñu fàttali ko incha Allah. Démb jant bi muy njëkk a soo weer wi 13 minutes, 13 minutes. Kon weer wi démb 13 minutes la fi am. Weer wi bët bu set 51 minutes lañuy dolli. 51 minutes nag boo ko dollee ci 13 minutes mu jox la 64 minutes. Kon ba tey weer dafay tegtal weeru benn fan la. Kon weer wi weeru benn fan la. Tey boo seetee li ko jant bi njëkk a sowe parce que 65 minutes la, 65 minutes. Kon ba tey weeru benn fan la. Kon day tegtal weer tey la feeñ. Loolu nag dana indi tuuti ak leeral ci ñi wari woon dimanche le 1er mai. Kon ñoom day mel ni boo xoolee seen weer wi day mel ni fanweer benn la. Te ñi wari woon dimanche le 1er mai mooy jamaaxat Ibadu Rahmaan yi nekk Sénégal ak wahabiste yi ak seen association yi, seen ONG yi ak seen tarixa yi ne ci yooyu ñu àndal. Ñoom ba tey gisaguñu weer wi, ndax tey sax gis weer wi xawoon naa jafe tuut, donte gis nañ ko. Nga xam ne kon ñoom seen weer yi boo ko xoolee mel ni fanweer benn la. Loolu nag mooy njuumte li nga xam ne dañ koy def ci weer waxtu mu ne di ci am problème. Te itam réewi arab yëpp tamit suba la seen benn fan, moo xam Mamlakatu Arabia Saoudia, moo xam Qatar la, moo xam Égypte la, moo xam Algérie, moo xam Tunisie, moo xam Bahrain, moo xam Sultan Oman, Pranavi, yooyu yëpp suba la seen benn fan ci àllarba ji. Kon Ñu doon séentu weer wi barki démb, te mooy ñi waroon dimanche le 1er mai, gisuñu ko woon démb tamit gisuñu ko, te loolu mënut a nekk. Weer mënoo ko séentu tey gisoo ko, xëy suba séentu gisoo ko. Maanaam weeru 30 fan dañ koy gis, te ñoom ba tey gisuñu weer wi. Ku ko gis rek tey ji nga koy door a gis, te est-ce que ñoom gis nañ ko tey sax? Kon loolu dafay tegte ne ñoom njuumte lañu juum ci weer wi. Kon loolu ñu nekk ñoom rek ñoo ci ne, waaye du diine, du xam-xam. Loolu ma fàttaliku, ndax weer wi moom day wane ne tey la feeñ, ndax tey 64, 64, 65 minutes la am, te weeru 64, 65 minutes weeru benn fan la. Weer su doon weeru ñaari fan, même ci fëlëg laa wax, waxuma sax ci gis-gisu bët, ndax weer ñaari xaaj la. Ru'yatul falakiya mooy loo xamee ne fëlëg nangu na ne weeru tàmbali na ci ay kontam, ak loo xam ne fëlëg nangu na tàmbali na. Kon tey démb dafay tegte ne démb moom ci altine ji fëlëg dàq na gis weer wi ci àdduna bépp, comme ni ma leen ko waxoon démb ci altine ji ci ngoon, amul benn réew ci àdduna bu gis weer wi, du ci bët, du ci appareil. Te moo ne réew naar yëpp yoroon nañ ay appareil, ay télescope, ay LCD caméra, ay miqrab ak yeneen ak yeneen ngir di séentu weer wi, mais gisuñu ko démb ci altine ji ci ngoon. Gisuñ ko ci bët, gisuñ ko ci appareil, ci àdduna bépp nag, mboolem goxi suuf si démb ci altine ji. Te moo ne wahabis yi ak ibaadu yi ñoom ñoo ko doon séentu ci dimanche ja, ñoom dimanche moom gisuñu ko. Léegi ñoom ñu xëy suba altine te ci altine muy fanweer, ñu ne ta ñoom ñu tàmmeetee seen weer, seen weer wi ñu tàmmeetee tegul fenn. Loolu du diine, ndax réew yi leen jiitu ci penku ak yi leen jiitu ci sowu yëpp kenn gisu ko. Kon weer tey ku ko gis tey nga koy gis, te tey weer wi 64 000 la am, dafay teg ne sax démb sa doon séentu bu njëkk. Ci misaal mooy dafay wane kon démb mëneesu ko woon a gis. Waaw, démb mëneesu ko woon a gis démb, ndax 13 minutes la ko jant bi njëkk a sowee. Bu fekkoon ne da ko njëkk a sowee 13 minutes ba noppi weer wi am leeraay lu toll ci 1%, kon mu tane. Mais démb weer wi 0,1, 0,1, loolu appareil rek bëti ci amut, comme nam lañ ko waxee woon démb. Kon loolu weer wi ñoom boo ci juumee te bàyyiwoo, da ngay gën di juum. Kon ñi wari woon dimanche muy jamaat Ibadu Rahmaan yi nekk Sénégal ak wahabiste yi ak waa Mali yi nga xam ne ak Niger yi nga xam ne ñoom genn catégorie la, daanaka seen weer soxlu leen. Ñoom tey seen weer mi ngi ci 31, te weeru 31 nag amul fenn moom ci àdduna. Te nag kenn du ko def mu naaxasa ci xam-xam, ñoom kenn du ko débat ci xam-xam, ndax mënta ne. Waaw, moo tax looy dogal danga koy mën a delloo ci alxuraan, ndax bu fekkee weer wi dafa so, ndax ñoom dimanche ji doon séntu weer wi, weer wi njëkk naa sowee jant bi 41 minutes fii ci Sénégal, 41 minutes. Kon nu ñuy gisee weer wi, weeru so bu am 41 minutes jant bi door a so. Bu dee démb ci altine ji, bu dee fii Sénégal 13 minutes, bu dee fi mel ni ay Makka ak yooyu nga dem ay 7 minutes, Égypte nga dem ay 8 minutes. Kon li may wax ba tey dikk na. Saa bu weeru njëkkee sowee jant bi fee ca Màkka 7 minutes, Sénégal jàppal ne 13 jàpp 14 minutes lay doon, ndax 3 heures de temps day rawante. Kon li ma doon wax ba tey ci ne Sénégal mooy barab bi gën a neex a gise weer ci àddina, loolu kenn du ko dindi. Ku ko dindi tamit da ngay toog di wax noonu rek, mais doo ko teg ci xam-xam. Kon ñoom ñi wari woon dimanche muy malien yi ak nigérien yi, Niger ak jamaat Ibadu Rahmaan yi nekk Sénégal, wahabis yi ak seen catégorie yooyu, ñoom Ameth Lo xeet yooyu ak Omar Sall ñooñu wari ba noppi nag ne ci minbar bi ñemee Yàlla di dal ci kaw nit ñi, te fekk yow li nga dangaa dog bis bu bokk ci koor gi. Kon ñoom ba tey fi ne war ñoo fay bis ba noppi kafaara, ndax ñoo ko tey. Ba tey ñoom seen gisaguñ aw weer. Kon ñoom tey seen 31, ndax tey moom bokkul ci weer wi, tey mooy fanweeri bis ci weer wi. Tey weer bi mu feeñee 64 minutes la fi am. 64 minutes nag weeru benn fan la. Bu fi amoon 75 minutes, waaw kay, weeru ñaari fan mooy weeru 75 minutes. 75 minutes mooy waxtu ak 15 minutes. Maa ngi jégalu nag bu baax ci ñàkk a leer gi. Dama amee bëñ buy mett boo xam ne moom la Yàlla nattoo, day dem ak ñëw rek, mënoo ci def dara ba mu sedd.
Waaw, loolu moom lu yàgg la. Moo tax li may wax di xaw a kii tuuti, maa ngi ciy jégalu. Dama amee bëñ buy metti boo xam ne nattub Yàlla la, di gërëm Yàlla ci loolu. Loolu moo tax. Kon suba la benn fan. Kon weeru suyen wi ak weeru diggu tabaski ñooy tàmbaleendoo suba ci àllarba ji, ñooy tàmbaleendoo. Loolu pour mu leer. Di 11 fan ci burjul jaw saawu 1443. Su ko defee ñoom noonu ñu àndandoo ñooy jeexandoo. Weer wii tamit ma waxaat leen ko, day mat 30 fan bu dee ci gis-gisu bët lañuy tege. Suñ demee ba war koo séentu, suñ demee ba war koo séentu du mën a feeñ. Waaw, suñ demee ba war koo séentu du mën a feeñ. Suñ demee ba 29 sil xeqda di àllarba, 29 juin di 29 ci sil xeqda, weer duñ ko mën a gis ci lu dul télescope yu mag yi. Te télescope yu mag yooyu tamit ci wàllu saxal weer moom sharia du ci sukkandiku, mooy tax kenn du ko mën a gis. Waaw, suñu nee ba 29 juin di 29 ci weeru juin 2022, di 29 ci weeru diggu tabaski, jant bi dana so ba am 35 minutes, waaye weer wi li muy amee ci leeraay su boobaa mooy tax duñ ko mën a gis. 0,44, 0,44 moom télescope képp nga mën a jëfandikoo pour gis weer wi. Te sax du télescope yëpp, du télescope yëpp ak i télescope am. Te saxug weer ak dàqug weer ci sharia, liñ ci soxla ci wàllu fëlëg mooy ñu xam lan la ko jant bi njëkk a sowe, lan la weer wi di am ci leeraay ci image pour ñu mën koo gis, ñaata bi la fiy am. Waaye ci saxal ko nag, ndax mën nañoo tàmbali war duñ ko tàmbali, kooku sharia ci gis-gisu bi la ko teg, mooy ru'yatu sharxiya, mooy ru'yatul xilaal bil xaynil mujarrada, nga gis weer wi ak sa bët, nga xam ne kenn nettali la ko. Loolu nag moo du mën a am 29, àllarba 29 juin, àllarba 29 sil xiqda. Moo tax ba tey weer wi day mat fanweer. Bu dee ku ko gis rek télescope la. Waaw, donte weeru jant bi njëkk na ko sowee 35 minutes, waaye leeraay la du am 0,44. Loolu bët du ko mën a gis. Pour mu leer, ma waxaat leen ko, bët du ko gis. Te 9 degré yi ñu waxoon ba foofu moom matu ko, moo tax kenn ko mën a gis. Kon ñu bàyyi ci xel. Kon weer wi day mat fanweer, ni mu tàmbalee ndoo ak weeru juin wi, noonu la ñuy jeexee ndoo, muy ca alxames ja di 30 juin mooy nekk 30 sil xiqda. Kon weeru tabaski mi ngi war a tàmbali ajjuma, ajjuma lay tàmbali. Bu ajjuma del see muy juróom-ñetti fan, gaaw dimanche muy tabaski di 10 juillet bi ñu waxoon, mu jeex. Te boo delloowaat ci al taqwimul xamari, mooy alxisaabul xamari bi nga xam ne moom la Yàlla bind weer wi, compte boobu muy def di konteel boppam, bi ñu waree altane, altane, talaata, maanaam bi ñu waree altane, ci lañ xamoon ne weer wi day mat fanweer, muy weeru kori wi. Voilà, day mat fanweer. Loolu dara du ko dindi, ndax bi ñuy woor ci koor gi dimanche lañu woor, dimanche, altine, talaata, àllarba. Àllarba boobu yi mooy doon benn fan ci weeru sil xiqda, ci weeru sil xiqda la ko joxe woon, ndax waxoon na leen ko, bépp ñeenti fan ci aw weer mooy doon benn fan ci ñetteelu weer wa. Loolu mooy alxisaabul xamari bi. Kum neex ma nga def sa calcul. Dimanche lañu woor, altine, talaata, àllarba. Kon àllarba boobu yi da ngay tëb weeru kori wi, da ngay tëb weeru kori wi, ñëw ci weeru digg tabaski mu tàmbali àllarba. Moo tax sax bu ne weer feeñ na, tàmbali na, tàmbaleel wàññi bis benn, ñaar, ñett, ñeent, ba ko ñeenteel moo lay jox ñeenteelu fan, moo lay jox benn fan ci ñetteelu weer wa. Xam nga Weeru diggu tabaski ñu ngi ko war a tàmbali suba àllarba. Léegi àllarba, alxames, ajjuma, gaaw moo lay jox benn fan ci weeru tamxarit. Loolu moom Yàlla ko def. Loolu mooy alxisaabul xamari wala a taqwiimul xamari, arminat de la lune bi nga xam ne ci la weer wi dox. Loolu mooy xam-xam. Te jàngoon nañ ci xadis, boo demee ci Imaamu Nawawi ci téeréem, def na ci benn traduction, maanaam traduire mooy da ko sara. Xadis boobu mi ngi ci Sahih Buxaari yi, ñëw na ci yeneen téere yu bari. Yonent bi wax ne saxaraa xiidin laa yanqusaani, ñaari weeri feet yi duñu mànkeendoo, duñu mànkeendoo, yaani duñu matandoo tamit. Te weeru koor yi moom mat na fanweer ba noppi, kon weeru tabaski faaw day manqué. Nga xam ne kon ba tey même xadis sax boo ko nattee mu dëppoog li Alxuraan di jàngale ci li tax la mu adada sine wal xisaaba wa kullu shay'in fassalnaahu tafsilan. Te mooy xisaab bi ma waxoon sànq. Dimanche lañu woor, altine, talaata, àllarba di benn fan ci weeru diggu tabaski, àllarba, alxames, ajjuma, gaaw di benn fan ci weeru tamxarit. Kon weeru tabaski wi ñu jëm moom 29 lay doon, ndax ñaari weer yëpp dañuy tegaloo mat fanweeri fan, dañuy tegaloo kaamil, muy weeru koor ak weeru diggu tabaski. Kon weeru tabaski 29 lay doon, c'est bon, amul la neen. Mu daal di dëppoo nag ak xadiis Yonent bi, ndax Yonent moom lu mu wax du dàqu. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa, allamahu shadiidul quwa du miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa danaa fatadalla fa kaana xaaba qawsayni aw adnaa. Lu mu wax rek Yàlla koy waxloo. Moo tax lu lépp lu ñu la wax la Yonent bi ko wax, boo ko nattee mu dëppook science, boo ko nattee mu dëppook xam-xam, mu dëppook Alxuraan, soo ko nattee mu dëppook saahir si Yàlla tërlee àddina. Kon ñaari weer yi ñooy tàmbaleendoo, ñooy jeexandoo, muy weeru juin ak weeru diggu tabaski. Suñu demee àllarba 29 ci weeru juin, 29 ci weeru diggu tabaski, kenn du mën a gis weer wi ak bët. Télescope ket, te télescope du saxal weer, du mooy saxal weer wi, du moo koy dàq. Dañ ko sukkandikoo nag ndax am na ñaari xisaab. Ak taqwiimul umul xuraa mooy bi waa Saxoodee yi di sukkandiku, ndax tey Saxoodee ñoom suba la seen benn fan. Mais boo demee seen arminaat bi nga xam ne ci lañu sukkandiku pour réew mi, pour doxal koom-koom bi ak ci wàllu payoor yi, ci liggéey ci société yu mel noonu ak doxal programme saahir bi, loolu bokkut ci ak taqwiimu ruya bi nga xam ne ñoom mooy am. Moo tax boo demee seen télévision yi nga xam ne benn bi dafay def en direct Kaaba ga muy Masjidul Haram, benn bi def en direct Madina Munawwara. Ñoom xam nga tey la, ñoom tey lañ benn def benn fan, mais loolu jubluwuñ ci ne weer wi. Ñoom taqwimul ak taqwimu shahri bi mooy bi ñu yor, mooy ak taqwimul arminaat bi nga xam ne dañ ci sukkandiku pour doxal dëkk ba ak réew ma ak lépp lu ci aju. Waaye ruya bi na nga xam ne moom la maxkamal xulya di joxe, nga xam ne mooy waaye ne weer wi tàmbali na ci boppam, gis nañ ko ak bët, wala tàmbali na ak tàmbaliwul, kooku moom maxkamal xulya moo koy décider. Te maxkamal xulya bu Saudiya décider na ne àllarba mooy doon benn fan. Loolu tam damay bañ ñuy seetaan télé yi ñuy naqu ci écran yi loolu ñuy bind, ndax ñoom dañoo am ñaar: taqwim umul xuraa ak a taqwimul xamar yi bokkunu. Umul xuraa mooy ñoom liñ date ci biir réew mi yépp, seen heure boobu ñu yor nga xam ne ci lañuy dépendre ci lépp ci réew mi, ci wàllu économie bi, ci wàllu yu baree baree bari, comme ni amee ci yeneen heure yi. Réew moo dem am na seen heure bopp, comme ni ñu defee heure Greenwich bi nga xam ne mooy heure international bi nga xam ne ci àdduna lépp lu ñu war a def ci lañuy sukkandiku. Bomb sax bu ñu ko waree taal wala balaa ba ci match football yi sax, coupe du monde mondial wala coupe d'Afrique wala yëpp bu waree tàmbali, ci heure Greenwich boobu lañ koy natt, parce que mooy heure bi nga xam ne foofu jant bi dafa am ñaari ligne yu traditionnel, mooy xattay iftiraadi yoo xam ne bu ci nekk mooy waral réew yi li ñu rawante ci ay waxtu di ko rawante te duñ rawante ci ay minute. Moo tax bu nekk am na seen heure bopp. Màkk am nañ seen heure bopp, am seen heure boobu nag arminaat bi ñu koy sukkandiku pour wàllu joxe feet ci wàllu weer yi ak yu mel noonu, nouvelle yooyu ñuy joxe ak bu ñuy fay ak xew yooyu ci lay dépendre. Kooku ñoom tele seen benn fan.
Mais bu dee ci a taqwimul xamri bi nga xam ne pour weer wi tàmbali na moom ci boppam, nga xam ne ñoo doon séentu joxe nañ décision, loolu moom suba lay doon, muy ci àllarba ji. Foofu kon ñoo fi yam. Waaw, kon loolu mooy li ñu ci bëggoon leen. Léegi nag bi ci des mooy li ñuy wax rek mooy alxuraan dafa raw science ci ay siècle yu bari. Jàpp ma tamit alxuraan ñëw na pour di jàngale science, dafay tudd di wax ba tudd dara, lam tudd nag science dem ba découvrir ko, mooy génn ko. Waaye alxuraan li ñuy wax dépassé na sax science. Waaw, ilmu zan dépassé na loolu, ndax lépp loo xam ne découvrir nañ ko ci àdduna, mooy inventé nañ ko wala ñu génne ko, dangay fekk ne alxuraan waxoon na ko bu yàgg ba dem. Kon ku jàpp ne jàng xam-xam, ku jàpp ne xam-xam dafa teg rek ci njàngum tubaab wala njàngum anglais wala yeneen làkk, maanaam loolu ak cànkute la, cànkute. Sëñ Tuubaa wax na ci tasawuru sixaar, waaye ne alxuraan mooy ndabul xam-xam li nga xam ne xam-xam yépp la dajale. Yow nag yaa ñëw seetee ci bañ ca soxla. Te yeneen falasifa yi fi jiitoon waxoon nañ lu mel noonu, ndax lislaam ni mu jiitoo ci yenn xam-xam yépp, li ko war a mooy alxuraan. Alxuraan, waaw. Kon lépp dara génn ko. Bu dee suñ réew mi nag, li fekk jàngu ay tubaab ba dem ci école yi ñu jox la ay seen yooyu ñu joxe, moo xam da nga am BFEM, da nga am bac, da ngaa dem ba université topp benn faculté, benn kulliya, ñu jox la ay diplôme wala xeet yooyu, tudd la aw tur, maître wala professeur wala observateur wala xeet yooyu, ngay wax di waxi tubaab, pour ñoom amoo xam-xam. Te xamuñ ne léppi xam-xam li fi sax, xam-xam bi gis yépp moo fi jiitu làkk yi ngay wax ak avancement làkk yi, te lépp ñu ngi ko jëlee ci biir alxuraan. Loolu boo delloo ci falasifa yu mag yi, moo xam France, moo xam yeneen réew yi, da ngay fekk ñu saxal ko ci seeni téere. Wax nañ ko, waxati ko. Àdduna liñ fi inventé lépp, fa mu tàmbalee ci lislaam lañ ko jëlee, te nit yi lislaam yooyu ci alxuraan lañ doon jële seeni wax. Boroom xam-xam boo fi dégg rek, bépp xam-xam tey bu ñu topp ci àddina ba da ko jàng ci école yu mag yi ba jàpp na sa amul Sénégal, xam-xam boobee ñi ci ëppale ci lislaam lañ fekk baax. Al-Biruni, bépp xeetu xam-xam bu tey européens yi di ndamoo wala assyriens yi wala américains yi, mi ngi déparé ci moom. Façon xam-xam bu mën a doon nag. Ibnul Haysam ka saalika, ba ci ñu mujj ay Ibnu Sina yu mel noonu. Bu dee ci xam-xamu faj bii tey nga xam ne mooy fi faj àgg ci àdduna, ni ci Ibnu Hibaan mayoon lu ci bari moo ko créé, moo la tudde abol kimaaw yi. Waaw, muy siri bu doon am baay, Ibnu Hibaan lañ ko bàyyale, ndax moo ko jàngal tubaab bi, moo ko découvrir xam naan ci wàllu technologie ak yeneen yu bare bari ci noonu. Kon amul lenn lu alxuraan jàngalewut. Soo gisee ba tey ñi nga xam ne dañoo jële xam-xam ci gëstu alxuraan ak jàng ko ak dëppale ko science di raw ñi ci des, di wax loo xam ne ñi am diplôme duñ ko mën a xam, mooy dañ ko jëlee ci alxuraan. Loolu rek la. Ndax li ñuy tuddee la grande explosion li tubaab yi jàpp, nga xam ne ci la àdduna tàmbalee, matière am, énergie am, et cetera yu mel noonu, ñu ngi tuddee nusuul kaw ni, mooy fi àdduna bi sosoo, sosu àdduna, nga xam ne ñoom bu dee ci xayma li ñuy xayma mooy ay 13 milliards ay 800 millions années bi loolu amee ak léegi. Mais loolu kañ la alxuraan du tuddoon loolu? Te al infijaarul kabir ba bu ñuy wax ba yëgut ci 1900 yi lañ ko tàmbali di wax, la ko science tàmbali découvrir, américains yi ñoom Edward Hubble ci télescope mag boobu ak ñeneen ñu bari ñu ko jiitu woon ci lu dul loolu dañ daan tànd lañ doon wax sax desewoon naa leer, donte da ngaa tàmbalee ca Galileo sax taxut mu kii. Mais badi'u samaawaati wal ard, yàlla jàng lañu kañ la àdduna sosu, tudd na ko. Ñoom ñu jëf na ko beneen baat, mooy al infijaarul kabir.
Waaye ne ci la àdduna sosoo. Alxuraan jiitu woon na leen ci loolu depuis 1400 at, di wax sosu àdduna bi ak fi mu tàmbalee, mooy badii'u samaawaati wal ard. Fent gi Yàlla fent àdduna mooy defar ko mu bees tàq, nga xam ne avant loolu matière amul, énergie amul, waaw, jamono li ñuy wax temps amul. Bi àdduna amee ba noppi nag ci la temps ak yooyu yëpp ñuy wax door a daje, ndax yooyu ñooy daje moo nekk. Kon Alxuraan daal jiitu ci yooyu lu baree bari. Bi ci desaan mooy tubaab yi li ñuy tudde alfada, mooy naan fay fay gu yaatu gi nga xam ni mu toll kenn mënul la koo wax. Nga xam ne ñoom dem nañ ba xam ne day def àdduna bi dafay yàkkeeku. Loolu ci xam 20e siècle yi, 20eelu siècle lañ ko tàmbali di ci am lu leer. Kañ la ko Alxuraan tuddoon? Wa samaa banaynaha bi aydin wa innaa la muusixuun, mooy li ñu tuddee tamadudul kawni. Kon loo indi rek Alxuraan jiitu woon na ci lu yàgg, ñoom ñu ci door di egsi tey. Kon amul dara lu Alxuraan jiituwut. Boroom xam-xam yi ci wax yépp, muy ay américain, muy ay français wala ay anglais, liñ ci wax lu mu bari bari, téere yooyu yépp Alxuraan jiitu na ci 1400 at, ñoom ñu ci door di egsi. Kon dangay gis doomu daara chaque jour muy jiitu, muy raw ki nekk ci école, ndax école yi lu bari li ñuy jàng aw làkk la. Même bu doon jàngale xam-xam bu xam boobu ñuy jàngale, ñañ ko sukkandikoo ci ay nit yi diine nañ ko jëlee woon. Professeur Laporte na ko wax: ma min muallifin européen hatta al qarn as-samin azar illa wa xilmuhu manqulu min hulumil harabil muslimina. Amul benn bindkat ci européen yi ba ci 18e siècle lu dul lu mu bind rek da koo toxale ci téere jullit ñi, da koo toxale ci téere jullit ñi. Illa wa xilmuhu manqulun min hulumil harabil muslimin. Te jullit ñi seen xam-xam yépp mi ngi déparé ci Alquran, waaye mi ngi déparé ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi muy misaal ci rañaan ci diggante asamaan yi, juróomi téeméer at yooyu muy wax, même boo ko indee ci science dafay teg la même chose, dara du ëpp du yées. Bu science defee ay nattukaayam, nga dellu ci Alxuraan, wa inna yawman inda rabbika alfa sanatin, ba tey amut wuute. Kon dalay wan Alxuraan jiitu gi mu jiitu yooyu yépp. Kon ki ci nekk di ko jàng na xam ne lim yor moo gën fuuf lu kaneen yor, lim yor du moroomu yii nit ñi di wax yépp. Suñ réew mi nag dañoo ko am complexe, complexe boo xam dafa faux. Mooy boo jàngul tubaab rek wala yu mel noonu, demoo ci école ba wala yoroo ay diplôme, loo bari bari xam-xam, boo baroon xam-xam ba peeg diggante asamaan suuf, penku sowu, ndeyjoor, càmmoñ, pour ñoom waxoo dara. Moo tax ñuy am problème, moo tax réew mi du avancé mukk. Nga dem ci asamaan yi, tubaab yi wala ci science, découvrir yi mu découvrir yépp ba xam jaww ji juróom-ñaari xaaj yi nga xam ne mooy xilaaful jaww bi, ñoom dañ cee tardé, ndax bi ñu koy wax fekk na jàngoon nañ ko bu yàgg. Asamaan yi li ñu ci wax ak suuf yi jàngoon nañ ko lu yàgg, Alxuraan tuddoon na ko yàgg depuis junni at ak nangam. Awalam yara llaziina kafaru anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahumaa wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin afalaa yu'minuun. Kañ la woon? Kon nag bu ñëwee ba tey ñu bëgg ñoo jàngal étape yi nga xam ne moo am ci dawaraatun samaniyatun tawila, ci bind bi Yàlla bind asamaan suuf ak li ci dem ci juróom benn étape yooyu, détails yooyu ñu ci wax yooyu yëpp, ba ci tabaxaatul xilaaful jaww bi nga xam ne ay tabaxaatu ozone, banafsaji yaag xeet yooyu ba muy juróom-ñaar, kañ la ko Alxuraan tuddoon? Dafa yàgg. Boo ab tubaab ñu munta liir, waaw, munta liir. Ba ci li ñu découvrir yëpp ci ay planète wala ay galaxie, kañ la Alxuraan waxoon loolu? Ci yi ñu wax ci diggante guddeeg bëccëg yëpp, boo foo ci dem rek da ngay fekk ne Alxuraan jiitu na leen ci lu bari. Wa huwa llazi xalaqa layla wan nahaara wa shamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahuun. Al aflaak Bi Alxuraan di tudd wa sama al afla, maanaam falak, kullun fii falakin yasbaxuun. Aflaak yi tubaab yi di wax tey ci ay xeet, ci jant bi ni muy dawee, suuf si ni muy dawee, weer wi ni muy dawee, yeneen biddiw yi ñoom Mustara, yeneen planète Mustara ak ay Neptune, ay Marix, ay Shu'al, daje bi ñu daje léeg-léeg te benn du jaxas ak moroom, iqtiraan bi ñu am léeg-léeg mooy lënkaloo bi ak daje bi. Kañ la ko Alxuraan jàngale woon? Dafa yàgg, dafa yàgg. Yi ñu wax ci jant bi yëpp ak explosion yi ñu wax yëpp ak dem gi ñu dem ba tourné jant bi, daf nekkul luy tourné, waaye day daw, day daw vitesse jëm ci benn étoile bi ñu tuddee Fiiga. Alxuraan kañ la ñuy jàngale wa samsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul xasiisul xalim? Ci lañ xamee àdduna naka lay tukkee. Mais nekkul àdduna day tukki rek, buy tukki day jékki rek na bëf wala déedéet, waaye day am luy ñëw tukkal ko, wala dañu fi dóor bomb. Déedéet, bomb yi ci àdduna bi yëpp bu ñu ko day doon dóorandoo ko, tegtalul àdduna day tukki. Li fi ne ci kaw suuf mën naa dee, mën naa yàqu, nit ñi mën nañoo dee, lépp mën naa yàqu, mais loolu tegtalewul àdduna tukki. Moom àdduna ak tukkeem ajuwul ci dóori bomb wala yooyu. Àdduna bépp bu ñu maasoon xeex, arme nucléaire yëpp, hydrogène yëpp ñu dóor ko tamit, sarmaat yëpp ñu dóor ko, nit ñi moom mën nañoo faatu ndax attanuñ ko. Waaye loolu tegtalewul ne àdduna dana tukki, ndax àdduna moom loolu tukkal ko, àdduna tukkal ko Yàlla ci dat la ko def, te loolu mi ngi ko date ci jant bi. Wasamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim, mooy am na fa muy yem. Fa muy yem nag, bu fa àggee nag luy xew mooy isa samsu kuwirat wa isal nujumun kadarat wa isal jibaalu suyirat wa isal xisaaru xottilat wa isal wuxuusu xusirat wa isal bihaaru sujjirat wa isal nufuusu suwijat ila axiril aaya. Mooy isa samaan fatarat wa isal kawaakibu intasarat wa isal jibaalu fujirat wa isal xubuuru bu'sirat. Loolu mooy xew su boobaa. Loolu mooy indi trou noir yi ngeen di dégg ak yépp. Falaa uqsimu bil xunnasi, jàng nañ ko. Wasamaay wa taarix wa maa adraaka ma taarix an najmu saaxib. Trou noir yi ñu découvrir Einstein 1912 bi mu njëkkee xalaat waaye ne jaww ji am na ay trou noir, ay trou yu ñuul kukk, dañ ko weddi woon di ñépp ko weddi woon. Léegi lañ dem ba xam-xam saxal ko, science. Mais léegi kañ la Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad muy wax ci ay trou noir? Kañ loolu? Kañ la woon? Kañ la Alxuraan doon wax wa samaay wa taariq wa maa adraaka an najmu saaxib, ñu tudd as-suqub as-sawda wala as-suqubul aswad? Kañ la Alxuraan doon jàngale falaa uqsimu bil xunnasi jawaaril kunnasi wa layli isaa asas wa subhi isaa tanafas? Tabaxatu ozone bii, kañ la Alxuraan doon jàngale wa subhi isaa tanafasa? Ba ñu spécialisé ci wàllu faj dem ba gis ne suba teel googu tabaxatu ozone boobuy ñëw ga du am gaz, maanaam oxygène bi dafay nekk naturel, nga xëcc 100%. Boobu mooy nekk ci peggu géej gi, mooy nekk fépp. Moo tax ngoon gi wala suba nit ñi di génn dem ci géej gi ngir mën a noyyi jaww bu set boobu, environnement bu set boobu. Waaye rawat na suba gi. Ci wàllu santé dem nañ ba xam ne nit ki mu jug suba, air boobu muy noyyi dana ko war a permettre filtrer yaram wi, maanaam filtrer deret ji ba jàngoro yu bari mën a dégager wu. Kon da ngay gis ne ba tey yeewu suba amaat beneen njariñ. Waaw, yeewu suba, ndax oxygène bi ngay noyyi mooy tax nit ki bu lekkee mu rees. Bu dul suba teel googu, beneen oxygène bi ngay noyyi day bari gaz ba liggéey bi mu doon def ci sa organe yi yaram wala sa organisme yaram du ko mën a ni mu ko mënee. Moo tax nit ki mën nay cher, mën nay bu ko def loolu mën naa deñ. Yeewu suba teel ak ba jant bi fenk, moo xam nit ki day jaam yaa, moo xam leneen lu muy def, dafa baax ci wér-gu-yaram. Kon wa subi isaa tanafasa, ba ñu demee ba découvrir ne foofu te waxat ozone boobu ci am suba gi, oxygène bi nit ki noyyi 100% yi dafay naturel, lu am gaz te dafay set. Bu dul loolu, saa boo xëccee 100%, jàpp ne 75% yëpp dafay rax gaz, te jàpp ne 75% yi tamit daanaka day génnaat, 15% rek fay des, 15% yi des day bari gaz. Kon yëpp Alxuraan tuddoon na ko bu yàgg. Wasam ñu dem ba xiyaas doxeenu jant bi ci vitesse woowu muy daw, nga xam ne nekkul luy wër waaye danaan wiif rek jubal. Wasam tajri mustaqarin tajri, ñu dem ba xam ne jant bi vitesse bi muy daw Comme ni yàgg nañ ko jàngale vitesse jant bi moom duñ ko jàngal nañ ko ba tey ak vitesse weer weeg suuf seeg yu baree bari. Waaye pour waaye ne la wa samaay saatil xubbuki, ñu xam ne suñ majara bii ñu nekk muy majara dar bu tabbaana lakk bii ñu nekk galaxie bi am na 400 milliards planètes yi ay planètes lii ay étoile bari gum bari te galaxie yooyu nga xam ne mooy def ay planète ak étoile ëpp na 200 milliards ci ay galaxie. Alxuraan tënk ko ci ñaari baat yu gàtt, mooy wa samaayi saatil hubbuki, wa samaayi saatil hubbuki. Ñaari baat la alxuraan tudd, ñu ciy jàng 1400 te mënta jeex, ñu ciy découvrir ay xam-xam yu dul jeex. Yépp daf ñuy jàngal kàttanuk Yàlla ak man-manam ak xereñam. Wa samaayi saatil hubbuki. Ci biir loolu nga gis fi ni yàgg fii, gis fi mu sànna baat yi, te lu ci nekk day féey ci jaww ji. Ñu ngi jégalu baax na ci xañ na lu ci nekk mooy li ma wax rek, bëgg nañ koo leeral ni ñu ko bëgg a leerale, waaye am bëñ bi metti. Kurawiyatul ard bii ñuy wax, li ñu tuddee al kuratul ard, te mooy jàpp ne suuf si dafa ron, maanaam yor benn mel boobu day mel ni am nen, bi shaklin baydaawi, bi shaklin baydaawi. Loolu alxuraan même bu ko tubaab bi waxutoon tamit, alxuraan ba muy jàngale ni mu bind suuf si dafa yàgg. Xalaqa samaawaati wal arda bil xaq yukawwiru layla ala nahaari wa yukawwiru nahaara ala layli wa saxara samsa wal xamara kullun yajri li ajalin musamman. Dafa leer, maanaam ilal ardi kayfa sutixat, maanaam mu nekkul musattaxa, maanaam bi maanaa sutixat mooy Yàlla mi ko def bind ko moo def ñu mën caa dëkk. Fa foo bëgg tabax kër tabax fa kër, booy dox foo tegee sa tànk fa nga koy tegaat day maa nekk. Loolu terewul suuf si nekk ku raw ya, ndax mooy tax guddi ak bëccëg di mën a am. Ndax boo jëloon kaa di laxas sa bopp bi, bopp nit nu mel nekkul musataa, waaye Yàlla def na ko, waaye nekkul musataa teewut mu tàllalu, nga man cee yanu dara, man koo def dara, ndax dafa nekkul mu nekkoon musataa du mën a ne. Moo tax ilal ardi kayfa sutihat, Yàlla jublu ci ne dama def suuf si mu nekk musataa. Sutixat, waaw, mooy dama maasale naa ba nga xam ne mënees na cee dëkk, mënees na cee dox. Loolu terewul suuf si am ay xur, terewul ko am ay montagne yoo xam ne day gudd ay kilomètres, waaye jublu ci wax rek dafa nekk ak basang noonu rek, tàll ñaay yi nekk li ñuy tuddee ñu jàpp ne la suuf si dafa nekk lu roo mel ni palaat noonu rek, déedéet. Voilà, mais ànd ak loolu lépp bi alxuraan di jàngale moom ku rawee la jàngale. Kon ku raweetul ardi alxuraan ko indi, du ñoom ñoo fi indi. Loolu gën naa gudd loolu, waaye dama ko tënk noonu. Waaw, yukawiru layla ala nahaari wa yukawiru nahaara ala layli wa shaqara shamsa wal xamara, shamsa wal xamara kullun yajri li ajalin musamman ala huwa al xasiisul xafaar. Voilà, kon ak yeneen. Même boo demee ci li ñu tuddee as-saqful mahfuus bi tubaab yi di wax sax, mooy lu ci nekk fi sa jaasi bi yem am na lu koy aar, comme suuf si ni mu amee lu koy aar ba nga xam ne dara mënu koo yàq. Lépp lu jógee bu dee ñëw li ci baax suuf si capturé ko ba ci tàngooru jant bi wala énergie bi, li ci lor doomu aadama mu delloo ko ci mu jàll. Ak waaye ne maanaam am na ci foo xam ba tey kenn mënu faa àgg ci asamaan, li technique di bari bari kenn mënut a àgg ci asamaan. Wa jaxalna samaa saqfan mahfuusan wa hum an ayatina mu'ridun. Li technique di bari bari satellite yépp jant bi sax àgguñu fa. Waaw, te jant bi am na yu ko gën a sori kaw, am na ay biddiw yu ëpp jant bi ay milliards yoon. Anneau verbe bi yépp mat na 90 000 milliards années lumière, te taxul ñu yegg ci asamaan si.
Kon ba Alxuraan di saxal ne kenn mënu faa yegg, dafa yàgg. Ak yooyu yëpp daf ñu wan kàttanu Yàlla aku xereñ aku man-manam, ñu bàyyi ko xel. Te li may wax mooy bari biddiw yi ak planète yi, liñ jot a xaymaagun, nga xam ne moom la tubaab yi ak borom xam-xam yépp xayma, jàpp nañ ne fi mu ne li nit ñi bari bari bari, bu ñu leen doon séddale planète yi wala ñu leen séddale étoiles yi, mooy biddiw yi, ku ne dañ ci am 45 millions biddiw. Li nit ñi bari bari nag laa wax, kon bari na. Te lépp Alxuraan ñaari baat la ko tënk, mooy wasamaay saatil xubbuki. Waaw, wasamaay saatil xubbuki. Waaw, wasamaay saatil racci. Gis nga ko, asaatu sant bi ni ko jaww yi suuf si di capturer, mu ñëw ñu li war a taw, li war a jox nit ñi kenn ku ne sa énergie bi nga soxla ci tàngooru jant bi, garab yi, géej yi, bépp gàncax li baaxut mu delloo ko. Université bu ko mën a jàngale ci àdduna wala tubaab bu ci mën a wax, doo jiitu wasamaay saata rajo. Waaw, ak yeneen. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal mboolem ñu àndaloon jotaay bi yëpp. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax. Amin, amin, amin. Waaw, man de dama am nattu Yàlla bu may faral di daal, boo xam ne moom mettitu bañ lay doon, boo xam ne moom kiimaan la. Moo tax sax li ma bëgg a wax, ni ma ko bëgg a leerale, muy des waxtu bu nekk, ndax day metti mettaay goo xam ne moom jéggi na dayo. Waaw, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Alxaaji Omar Kebe, ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax. Ah, Cheikh Baye Niass, ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax. Mu ne Ibnu Hibaan wala Ibnu Hiyaan, Ibnu Hiyaan, Ibnu Hiyaan, maa ngi jégalu. Mooy li may wax, da ngay bëgg wax dara waaye sab xol lisaan bi. Ak ñeneen lu dul borom xam-xam yi ma tudd sax. Cheikh Baye kooku moom sama professeur la, ñu ngi nuyu di ko siyaar baax. Cheikh Ahmadou Thiam, ñu ngi lay nuyu di la siyaar baax. Sëriñ Xaadim Mbaw, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Cheikh Fallou Diop, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Ah, Sëriñ Modou Faye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar baax. Ah, ñu ngi koy ñoo war a topp, wax dëgg Yàlla. Waaye sama classe gi moom dañoo xamul bari pare dëkk ci réseaux sociaux yi rek di wax, waaye wax dëgg Yàlla yéen ñiy déglu ñu bari ñoo ñëpp ñoo gën a xam li ñuy wax. Ah, Sëriñ Malick Ahmad Ñang, amin, amin, amin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te boole na ko barkeb Sayxul Xadim. Alxaaji Omar Kebe, amin, Yàlla na ko Yàlla saafara, amin, amin. Waaw, bu ñu met dam sonal na ma lool sax. Waaw, bare bare moom moo koy tee def, waaye nag Yàlla baax na, ndax moo na fee gën a metti. Waaw, moo na fee gën a metti. Gaaw bu ñu met rek la nag moom daanaka kiimaan la, teewul mett na, waaye Yàlla na ko Yàlla saafara. Doomu aadama lépp lu ko dal rek, bu xalaatee ñu ko gën a mettile, war naa mën a woyof ci moom ak lu mu metti metti. Uwaysul Xarani yu kenn la ci ñi nga xam ne dañoo fekk woon ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye musta gisee ak moom. Mu ngi dëkk woon ca Yemen, ca kaw doj fa la daan nekk, daan jaamu Yàlla boroomam. Nitu Yàlla la woon ku mag, waaye nag forme ni mu meloon taxoon na nit ñi jàpp ne daa wéradi. La ko tere woon a ñëw ci Yonent bi tamit, xañ na wax nañ ci wax yu bari, waaye ba ci gën a siiw mooy waajur mu jigéen wu mu doon toppatoo te mu nekk mag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko wax lu bari, di waaye ne maanaam mbirum sunu borom mi ngi koy xeeñ, waaye bu koy wax day joxoñ côté Yemen, te boobu moo fa nekk ci yooyu jamono. Am na ñu wax ci saxaaba yi ne yéen a koy gis. Ñooñu ba ñu demee ba gis ko tamit, Yonent bi daf leen joxoon benn manto ne bu ngeen demee na ngeen ko ko jox, ne na ko sol te ngeen ko mu ñaanal sama xeetu, ndax lu mu ñaan Yàlla dana ko def.
Ba ñu àggee, kenn ci saxaaba ya laaj ko ne ko: waaye yow, lu tax yonent bi nekk fi di dund, Yàlla yónni ko, nga xam ne mi ngi fi te ñëwoo? Mu ne ko: xare Uhud fu mu la fekk? Mu ne ko: fa la ma fekk. Mu ne ko: noo fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne ko: loxo wetu ndeyjoor. Mu ne ko: keroog ba Ibnu xamee fette yonent bi, bañ siiwal ne damm nañ ba ñu yonent bi, fu mu la fekk? Mu ne ko: maa nga fa. Mu ne ko: man keroog laa damm sama bañ yépp buur ko, keroog laa buur samay bañ man. Waaw, pour wan leen nitu tasawuf yi fi ñu àgg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg ko ak roy ko ak lépp lu ko dal rek danañ ko roy ci loola, dañ koy roy ba koy roy ci ay mettit. Waaw, mu ne ko man ba ma yëgee ñu damm nañ ba ñu yonent bi, nee na moom ci la damm ay bañam moom Uwaysul Xarani yi radiyallahu anhu. Waaw, te def naa bëñ bi métti nag, damm bëñ a gën a métti moom. Waaw, sëriñ Mohamed Dan Wade, ñu ngi lay nuyu. Waaw, ko bëgg gis rek bëgg na laa gis, yal na Yàlla wane la ci jàmm. Baye Morlo, macha Allah, am na solo, jaajëf. Ñu ne ko yonent bi nee na nga ñaanal xeetam yi, mu kàbbar taxaw fële julli ñaar rakka di julli, am benn rakka ba nekk ci deuxième bi, Seydina Omar fekk ko fa, na ko: yow ko toll yonent bi nee na nga sol mant bi, wax nañ la ko, looy xaar? Mu ne ko nag su jot bii rek moo ko yotoon Yàlla suñu borom baal xeetu yonent Yàlla Muhammad yépp, waaye nag Yàlla comme day doxe coobareem, mi ngi noonu. Moo tax nitu tasawuf yi, mu tasawifoon yi, ni ñu bëgg yonent bi ak ni ñu mel ci moom, kenn melu ni moom. Waaw, soo gisee gaay yi nekk fi mooy wahabi ak ibaadu yi, ñoom seen di daal ci waa tasawuf, dama am ne yonent bi jëpp lañ bañ. Waaw, ñoom yonent bi lañ bañ, moo tax mun ñu bëgg waa tasawuf. Ñoom dañoo jàpp ne waa tasawuf ni ñu bëgg yonent bi ak fi ñu ko teg dafa ëpp, ñoom loolu lañ gëm ñoom. Ba sax boo tàggee yonent bi ñëpp da ngaa wax lu ëpp. Wahabi yi ak ñoom noonu lañ mel. Ñoom Yàlla daf leen nattoo ñu bañ yonent bi, bañ waa këram. Ñoom wahabi yi ak seen tarixa yooyu dañoo bañ yonent bi, bañ waa këram. Moo tax soo gisee ñuy contre waa tasawuf, ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba wala yeneen nit diine yi nekk Sénégal yépp, moo xam Cheikh Baye, moo xam Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Abdoulaye Niass, wala nga dem Tiwaawan Cheikh Alhaaji Malick Sy, wala nga dem Njaasaan, wala ku mel ni tarixa Xaadiriya, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, wala sax ba ci Cheikh Ahmad At-Tijaani Al-Kibrit Ahmad, yooyu yëpp boo gisee wahabis yi bañ leen, mooy ñoom dañoo bëgg yonente bi, dañoo bëgg yonente bi, bëgg lépp lu taq ci moom, di ko roy ci jëmm, ci saaxir, di ko roy ci baatin. Yonente bi jaral leen lépp. Wahabis yi nag yonente bi jarul leen dara, moom dara la leen yonente bi jaruñu, dara la leen jaralul. Ñoom daal benn waaye dañ topp rek ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, moom lañ gëm, mooy seen lépp, mooy seen Yàlla, mooy seen yonent. Lu mu wax moom lañ wax, lu mu waxul waxuñ ko, te kooku ñun xam nañ ko. Kon ku baax de Yàlla Yàlla saafara lépp te may la wér. Amin, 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 amin. Waaw, amin. Yàlla Yàlla saafara bépp jàngoro. Kon li doon waxtaan ci wàllu googu mi ngi noonu. Kon ñu fàttali leen suba la benn fan ci weeru sil xiqda, muy weeru diggu tabaski fii ci Sénégal ak réew Afrique yépp ak képp ku sukkandiku ci wàllu xam-xam rek, suba la. Waaw, léegi nag maa ngi fàttali wahabis yi, ñoom Omar Sall ak ñoom Ahmad Lo, ñoom ñi tàmbale woon le 1er mai ca dimanche ba, ne gisoon na weer bi Bambey ak fële ca Mbitey, nañu wan weer bi. Lu tax ñaari fan yi weesu weer wi génnul, kenn gisu ko? Waaw, loolu moom ñu ngi leen koy laaj. Waaw, sëñ Cheikh Moustapha, waaw, loolu lu wér la. Maanaam gis nga képp koo gis muy contre nitu Yàlla yi, muy yi nekk Sénégal ak maanaam muy contre waa tasawuf rek, maanaam contre googu muy contre waa tasawuf ba ñu leen di maanaam yonente bi la bañ, te ginnaaw waa tasawuf ñoom ñooy défenseur yonente bi, moo tax ci ñoom lay attaqué. Waaw, ndax ku sañ fa nga bëgg a dal Dara dool ko yàqal. Moo tax ñoom dañoo bañ yonente bi, bañ waa këram, moo tax ñu bañ waa tasawuf. Moo tax boo gisee kuy saaga niti tasawuf yi, niti Yàlla yi, bu mu leen jaaxal, loolu dara. Ndax ni ko mu fekkee li muy gëm, saaga la koy wàññi baa mu yokk rek, gëmagul dara. Nit ak ngëmam day mat ba saaga ak ñàkk saaga, xas ak takfiir, jëw du yàq ci ak ngëmam dara, du ko dool, du ko wàññi. Waaw, nit li ngay gëm da nga koy gëm mu mat kaamilan. Waaw, soo gëmee Sëñ Tuubaa wala nga gëm nit Yàlla yi nekk Sénégal, comme ci ma doon wala tarixa ba mën a bokk, loolu da nga koy gëm kaamilatan. Saaga wàññiwu ca dara, waru caa yokk dara tamit. Xas ak takfiir ak wax lu ñaaw ak yëpp yéefarloo waru caa yokk, waru caa wàññi. Sëñ Tuubaa wax na ci ab téeréem ne ci wasaaya boobu mu def Baxdul Ajuba, mu ne alantaaki da daa wax ne mataa yakun alxabdu muxlisan isaa saara xalxoo ka xalqi radi. Maanaam nit ki kañ lay àgg ci doyob sell ak sellal? Mooy bu demee ba mel ni koy nàmp, liir buy nàmp, nga xam ne xamul ku ko xas ak ku ko tagg la yemale. Mu ne jaam bi foofu la war a nekk. Waaw, jaam bi foofu la war a ne. Waaw, ñii ne ci internet bi di saaga nitu Yàlla yi, muy wahabi ak ñoom ak ñi leen ngemb ñoom ak naatoon ak ñu mel ni ki ñoom, ay Mor Kébé ngemb leen ak ay Amet Lo, ay Xalil Lo, koosóor yooyu ngemb ay booy jàngal leen ñu ne ci net bi saaga sëriñ si ak di saaga ñu Sénégal yi gëm. Loolu buñ ko yokkoon ba mu 1000 milliards yoon tamit du ca wàññi dara, waaye du ca yokk dara. Warta wàññi ci ngëm gi dara, waru caa yokk dara. Ndax àdduna du yàgg-yàgg ba saaga taxawal dara baa mu wàññi dara. Àdduna du yàgg-yàgg ba xaste wala takfiir nit ki wàññi ci cërum nit ki dara baa dara. Moo tax kuy saaga ba nga saaga, kuy takfiir takfiiral, waaye wax sa yoon. Li am solo la mooy en réalité résultat lañ soxla. Résultat bi nag ñëpp gis nañ ko. Waaw, Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay delloo nuyu siyaar yëpp. Sëriñ Xaadim Njaay, waaw, ko sama xarit la moom, gëj naa koo dégg lool. Ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax. Waaw, waa Sëriñ Mouhamad Wade, Touba Jantu Maxwa, man fii ni ma lambe ak maa yomb a gis. Ba ñëwee Jantu Maxwa suba gis ma de. Waaw, ba ñëwee Jantu Maxwa ci marché bi moo kër gee jàkkaarloo, boo ñëwee dama gis. Fii ku fi jaar ak ma gis, ndax damaa xaw a lamb, yomb a gis lool. Waaw. Waaw, Cheikh Baye Niass, ñu ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp, dina ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yow. Moom tamit ci kenn la ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ ci, leeral nañ lu bare bare ci boppi sénégalais yi, lëntal yi nga xam ne moom la fi wahabis yi doon lëntal yépp, leeral na ci lu bare bare bare. Waaw, leeral na ci lu bari. Waa question bi lu mu doon mooy Ibnu Hiyaan. Waaw, Ibnu Hiyaan, Ibnu Hiyaan. Ñu ngi siyaaru ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen. Ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak tawféex. Kon maa ngi fàttali Tabaski le 10 juillet lay doon, le 10 juillet ci wàllu xam-xam, ndax àllarba 29 juin, àllarba 29 si lixeq da kenn du gis weer wi ak bët. Waaw, dama doon laaj leerlu ndax moom nga bëggoon a wax wala Ibnu Xibaan. Ibnu kan laa bëggoon wax ci wàllu Abul Kimawi. Ibnu Xibaan. Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu. Waaw, Cheikh Baye de moom sama sëriñ la, jar naa nuyu de. Yi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Sama sëriñ bi tamit tey gisuma ko, ma fari Cheikh ma fari Njaay, kooku tamit sama sëriñ si la bokk maanaam. Waaw. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen.
Ñaan suñu borom boole ñu taxaw, defal ñu jàmm, may ñu ak wér. Waaw, sëñ Cheikh Baye, maa ngi delloo siyaar baax. Maanaam Ibnu Hibaan laa wax, Ibnu Hibaan dañuy wax ne mooy abol kiimaawi. Waaw, moom la ko tubaab bi tudde. Amin, Yàlla Yàlla nangu lépp. Cheikh Abdul Aziz, Cheikh Abdul Xaadir, Cheikh Jili Aziz Baara Mbàkke, ñu ngi lay nuyu di la siyaara baax, alhamdulilah. Waaw, Cheikh Baye de waxuma la ko baax, waaye moom day boroom xam-xam, ndax bi mu ñëw fii booba gaa yi fekk na waxaay bi si gaa yi ragal leen lool, te leeral na ci lu bare bare nag, tax na waxaay bi si yëpp daw jotaay yi. Di nga sax ñu def benn audio naan groupe bu mu nekk bu fa kenn nekk ak fu mu dugg na ñëpp génn nag, ku gis audio bu ko dégg loolu ibaadu di wax ak waxaay bi si. Loolu lépp dafay wane seeni ñàkku xam-xam ak seeni bari tàppale rek, waaw, ak nekk gi ñu fekkoon di napp nit ñi rek, far mu ñëw nag dindi loolu lépp. Waaw, xam nga, waaw, xam naa loolu sax du fi xaj, tax ni calendrier jant bi doxee ak calendrier weer wi, nga xam ne dañuy rawante 11 fan chaque année. Léeg-léeg ñaari weer yi rawante ay yëmu ci, mën nañoo rawante lu bari ci fan, waaye bu ñu doxee bu yàgg rek ni ñuy tourné rek faaw ñu daje. Loolu xam naa leer ko, dañ ko sàkk beneen jotaay insha allahu taala. Daa mel daa xaw a guddi te itam xaw a sonn tuuti, waaye nag bu weesoo weer yi moom dañuy tàmbalee dafa delluwaat ci fañ nekkoon. Weer tubaab bi tamit ko raw tuuti, mais mën nañu dem ba toll loolu ni li mu am bar tolloo gi rawante moom daanaka danañ ci ñëw ci beneen jotaay insha allah. Cheikh Moustapha, li mutu tolloo daal mooy ñaari at yi moom mënuñoo tàmbalee ne mënuñoo jeexandoo, waaye seeni weer yi moom mën nañoo tàmbalee, mën nañoo jeexandoo ci benn benn weer yi. Waaye bu dee at moom mënut nekk, maanaam calendrier jant bi, calendrier weer yi, seeni at mënuñoo tàmbalee, mënuñoo jeexandoo. Bu dee jëm wàllu weer wi nag, ci ni ñuy dugalantee, léeg-léeg mën na ci am weer woo xam ne mën nañoo bokk, ñaari weer yoo xam ne mën nañoo bokk fu ñu tàmbalee, bokk fu ñu jeexandoo, sans départ. Waaye loolu ci weer yi koy def mooy weer woo xam ne nekk weeru 30, nga xam nekkul 31. Waaw, di nekk weer 30, comme weer wi ñu dugg ni suba muy weeru juin, nga xam ne 30 la mën naa nekk, mais bu doon weeru 31 du mën a nekk. Moo tax bu ñu xasee tàmbalee ci weer wi, jeexandoo ci weer wi, dañuy tàmbalee nag weer yi du ko rawaat benn benn, mën naa dem ba rawee ko fan yu baree bari. Mën nañu dem te ba weer wala fi jiituwaat ko, ndax bii di koppi 11 fan ñu am juróom-ñeent fan yoo xam ne dafa mat sëkk dox seen diggante, mooy was daa doo tisaan. Ndax boo amee fii un an 100 année, yaa ngi am fii 109, 109. Boo amee 100 année ci calendrier jant bi, yaa ngi am 109 ci calendrier weer wi, was daa doo tisaan.
Ak si nañ fi war a yëgatee jotaay bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.